Xalaat lii nan laa ciy demee. Waa portable bii ñu indi léegi, lan laa ciy def? Ndax mooma moom wala man maa koy moom? Ñépp léegi seen portable yi ñoo leen moom, dañ leen a conditionné. Portable bii, appareil bu ndaw bii, ñu bëri ci nit ñi moo leen moom actuellement. Xam nga lu tax mu moom leen? Waaw, bu fekkee soo xëyee 24 heures sur 24, Yàlla tracé la sa dund ni ngay dundee, ne la heure bii su jotee demal ci sa bopp nga liggéey sa àdduna, ndax àdduna yow yaa koy tabax, ndax wastaamarakum fiiha, Yàlla daf leen a wàccee ci kaw suuf ngir bëgg ngeen tabax ko. Ne la heure bii bu jotee am na lu ma séq ak yow, ñëwal man ak yow ñu déewante muy julli. Ne la heure bii bu jotee demal defi leneen. Mais tey sunu 24 heures sur 24 ñu ngi koy passé suñuy portable. Di gën a bëri ci ñun, lu gën a bëri ci ñun suñuy portable. Am na koo xam ne portable dafa mel ni dañ ko koo jalis, bu ko ñàkkee sax day mel ni kuy daanu crise. Yaay yi waroon nañ fee toog ba nga laaj yaay yi seen doom yeeg portable. Am na koo xam ne boo jëlee portable am day mel ni àdduna nga nangu ci moom. Lan moo nekk ci ginnaaw appareil boobu? Lan mooy problème bi? Est-ce que defuñu ko woon nag pour mu nekk moyen boo xam ne da nga ciy mën a communiquer? Mais yan secret moo nekk ci biir? Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, kenn ci yéen bu mu nekk al toppe di wax ni lu xew ma xew ànd ak moom. Appareil bi dofloo nañu bari. Télévision lañ la indiloon bu njëkk ba, mu lay xibaar di la waxal li xew. Xibaar ak a fee yàgg. Yàlla daf doon wax yonent yi nabbi ibaad yi, informel sama jaam yi. Mais ban information? Mooy lu leen di jëriñ. Bii dafay jëriñ, dafay lor. Am na ijaabi, am sol bi, am na positif, am na négatif. Mais tey niñ koy jëfandikoo, est-ce que baax na? Te nag 2002 sama mag bu góor dafa fekkoon mu nekk Australie, mu ne sam papa benn bis: "Papa, moytu leen portable, ndax feebar yu bëree bëree bëri actuellement mi ngi del Sénégalais yi, te ci portable la jóge." Bi mu koy wax dañ doon reetaan naan Bécaye lan lay wax nii, génn àdduna, Yàlla na ko Yàlla yërëm, naan Bécaye lan lay wax nii, appareil nan la mënee feebar nit? Rayon yi ci nekk, am na ay mbir yu ci nekk yoo xam ne dalay feebar, te ñun ñëpp a wopp ndax portable. Bàyyiwuñ ci xel nag. Am na lu muy def ci sa yuur, doo ci bàyyi xel. Am na lu muy def ci sa xol, doo ci bàyyi xel. Am na lu muy def ci sa xel, doo ko bàyyi xel. Am na lu muy def ci sa physique, sa yaram. Des fois nga wuyu téléphone ba sa nopp yi tàng jër, nga defe ni loolu amul ay effet yu mu war a def ci sa biir yaram bi. Day def ay effet. Niñ koy jëfandikoo, ñi ko liggéey sax duñ ko jëfandikoo noonu. Ñun ni ñuy jëfandikoo appareil yii, ñi nga xam ne ñoo ko defar sax jëfandikoo wuñ ko noonu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay waxam day matale: bul nekk al toppe, lu xew rek nga xew ànd ak moom, waaye organiser sa bopp, xamal li xew nan nga cay demee. Su baaxee nga jël, su bonee nga bàyyi. Baax na certes, baax.